Allahuma inna nahmaduka ala ma allamta min albayan wa alhamta min altibyan, kama nahmaduka ala ma asbaxta min alataai wa asbalta min alxataa, wa naudu bika min shirrati allazan wa fuduli alxazar, kama naudu bika min maarati allakan wa fuduli alxasar. Wa bitawassul bi Muhammadin sayyidi albashar wa shafii almushafai fi lmahshar allazi xatamta bihi nabiyin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ci jiital Cheikh Abdou Latif Diène, di jël ay kàddu yi cant, ndax bëri na woon lu ñu waajal, waaye dafa mel ni olof day wax ni ku xësa màndi moom boo naan ko naanal da nga koo bëgg a sonal. Moo tax xëy na luñ ci bëgg a wax ci jokk mbokk, Cheikh Abdou Khadir yaakaar naa jàngale na ci lu am solo. Luñ bëgg a wax it ci suñu maam ci Cheikh Issa Diène it, Serigne Moussa Diène mi sama waajur it wax na ko waxin wu am solo. Kon nun lin man mooy gën a soññiwaat mbooloo mi rek te gën leen a wax ni leen liggéey bi moom liggéeyum ndigal la. Loolu it mel na ni porte-parole Sëñ Mbàkke it wax na ko fa mu aw ba fi mu agsi fii. Kon ñun lenn dong lañ mën a wax mooy ay kàddu soññ suñu bopp te dugalaale ci ñëpp. Te soññee boobu kat tey jii bi ñenn ci membre yi demee kër Sëñ Abdou Latif doon fa yóbbu seenub siyaar, baat bu am solo wax nañu ko, mooy jokk ak mbokk kat dara melul ni moom. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg ay mbokkam yi ko gëmoon lay njëkk a ràmm. Loolu moom ci làmmiñam lañ ko déggee. Kon it loolu it dafa war a tax ñun suñ jëmm ñu am pëseef gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat nañu xam ni fépp fu mu agsi rek ñun mbooloo mi rek ñoo ko fa mën a yóbbu, muy ci soxna yi, muy ci góor yàlla yi. Te ñu góorgóorluwaat bu baax ci liggéey yi nga xam ni dañu koy liggéey. Bokk na ci jumaay ji nga xam ni chaque 15 jours dañ koy liggéey. Ba ñu koy engagé ñun ñëpp ñoo ko booloo woon daan ni mën nañu ko. Ñu ngi ci jiital Sëñ Seex Jenn male, waaye gis nañu ni bu 15 jours yi jotee ñu baree bari du ñu teew, te lii kenn ku ne xam nañ ni xaw naa bari lool. Te bu ñu xoolee mbooloo mi ñu jot a am rek ci groupe WhatsApp bi, nga xam ni àggul ci ñi nga xam ni dañoo bindu te yoruñ téléphone, ñooñu rek mën nañ 300 rek lu topp. Kon bu ñuy bale di gis ñaari nit, ñetti nit, kon loolu xam na ni pëseef, ñàkk pëseef rek lañ ko mën a jàppee. Ndax li sëñ Moussa Diène wax ci Cheikh Issa Diène, ba ñu baree bari jóg di yuuxu, ñii jóg di yuuxu, ñii di daanu jël lu ne ñu koy joxe, loolu am na solo lool, waaye jëfi Cheikh Issa la. Kon ñun dañoo war a fexe ba liñ lan lañu war a jëfal Cheikh Issa, ñun suñ jëmm dañ ko war a xoolaat bu baax a baax. Te loolu nag dara jiituwu ci suñu liggéey bii nga xam ni mën naa ni boo ko doon wër ci Touba gii neewaana nga gis ko, mooy ñoo xam ni ay sëti borom penc moomu lañ, bu alxamis jotee ñu dagg seen yitte, takk seen ndigg di bale seen pencum maam moom. Loolu boo doon wër ci pencum Touba mi bariwul, waxuma nag amul ndax sama dox bariwul, waaye loolu yombul. Teyit suñu borom dimbali nañu ba mbooleem lu ñu fi liggéey ñu gis ko fii, li ñu fi séddaleeg yépp daayira bi dong ñoo ko def. Liggéey yeeg bi muy taw ñi doon takk baas yeeg ñi doon takk lii pour ndox mi bañ a mën a ñëw fépp, koo ci woo jenn lay wuyoo wala mu wuyoo sorang, te lépp moom ci biir Cheikh Issa Diène la. Kon loolu li sëñ Moussa Diène wax rek ci lu jëm ci nituk Cheikh Issa, loolu moom fa muy tibb sax sori na, waaye ñun ñii rek dañ koo gisante ci suñ biir. Ndax fii ñi nga gis ñu takk seeni ndigg yépp boo leen woowee jenn la ñuy wuyoo. Kon loolu it buñ ko amee dañ ko war a gën a fonk, gën a am pëseef, gën a farlu, góorgóorlu ci teg yi. Loolu it nag dañ ciy sant bu baax a baax a baax comité d'organisation bi, ñu jiital ci suñu awoo jenn mu suñ laat moom sëriñ Chouaïbou moom suñ baara jenn ak ñi ko àndal ñëpp, suñ naar sorang ak ñi ko àndal ñëpp. Tey jii nii mënoon nañoo wax ni Ñii toog fii ci biir mbaar mi tooyuñu kat, ñooñi suñuy nawle lañ, ndax benn dina am ku toog koo xam ni doom lay nekk ci yow. Ndax Sëñ Abdou Latif mi mu Sëñ Seex Alim, yaakaar naa ñi ëpp ci jotaay bi seeni maam la, am na ñoo xam ne seeni baay la, te ci comité d'organisation bi la bokk, te bi ñuy tawte moom doon na tawte. Kon loolu ak bennoo dong lay wane, ak it kenn ku nekk poste ban la teg nga fonk ko, bañ koo caaxaanee. Ñu soññewaat ci bu baax a baax a baax membre yi programme yi, jar nañu wax ak ñoom, ñi nga xam ne ay membre programme lañ. Ndax membre programme kat mooy yow Silatu Rahim moom benn heure dong la lay gis, mooy bu xewlee. Waaye bu xewliwul moom du la gis ci réunion, du la gis ci yu bare bari. Loolu it na nga xam ni doxalul daayira bi, parce que daayira bi li koy doxal mooy ñun ñëpp niñ kulooroo nii, ñuy àndandoo, di jàppandoo, di dóorandoo, te it ñu soppante bu baax a baax a baax. Yaakaar naa lu aju ci soppante moom, Sëñ Abdou Khadir wax nañu ci leer ab hadis bu am solo, wax na ko fi: laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi. Maanaam jullit bi mënta amul ngëm mukk lu mooy lim bëggal boppam da koo bëggal moroomam. Waaye sëriñ bi daan ñuy jàngal lu am solo, daan ni wakum maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu ay yakunu maaka. Ñu fexe ba li ma dul def, li ma bëggul Sëñ Mbàkke Jenn def ma ko, ba ma ko def kenn. Kon loolu it ñu soññante bu baax suñ mbokki jigéen ñi, ñu gën a am pëseef ci jotaay bi, ndax it ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ni ñi ngi taaral jotaay bu baax a baax a baax. Ndax kat otes yi jigéen ñi xotti, loolu waroon na góor ñi. Góor ñi nag dañ leen koo yolomal, mooy képp ku bokk Silatu Rahimi lii moom da nga koo war a am, muy kaala yi. Teguñu la it nga jënd yére bu weex, waaye war ngaa fexe ba booy ñëw it nga sol yére bu weex. Loolu it xëy na communication bi moom moo desee jàll ba ñu bëree bëri xamuñu ko, waaye bëgg nañ ci déwén ci heure bi képp kuy ñëw nga sol lu weex tàll, jigéen ñi sol lu weex tàll. Ndax loolu it dafa yaakaaru, ndax ay nit bu nu bokkee même lu ñu sol rek, xëy na lu ci bëree bëri ci daraja dina fa jóg, parce que jasneer du fi feeñ, dama mën lii du ci feeñ, maa la ëpp lii du ci feeñ, ndax ñëpp ay lu weex rek lañ sol. Loolu it day gën a kuróor ab mbooloo. Kon daal xëy na liñ bëgg a wax moom xaw naa bari, bariwul, ndax li ci ëpp suñ mbokk yi suñu ginnaaw leeral nañ lépp lépp lépp. Kon kàddu yu soññe yi daal mooy ñu fexe ba képp ku bokk Silatu Rahimi nga gën a góorgóorlu ci charte yi nga xam ni Sëñ Mbàkke Jenn porte-parole wax na ko fi, ñëpp dégg nañ ko, mooy ñuy teew réunion. Ndax ñàkk a teew réunion li muy indi mooy lii, ndax bëri na lu ñuy def yëguma ko rek ngay dégg, yëguma ko rek. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ni du doxal mbooloo. Waaye nag di sant bu baax a baax nag képp koo xam ni membre nga bokk ci Silatu Rahimi, ndax it bu nu waxee daan ni membre programme tegtalewul ni ñi ci bokk dañoo amul pësteef. Déedéet, am nañ pësteef, parce que bu nu laajee ñëpp ay joxe, bu ñu laajee moom ñëpp ay joxe, ñi ëpp dinañ joxe. Te kon it bu fekkee ñu ëpp dinañ joxe moom, jàpp nañ ni kon ñi man yóbbaale nañ ñi nga xam ni mënuñu. Kon bu ko defee ñuy soññ suñu mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom lañ toftalal ci suñu ginnaaw, seen liggéey rafet na bu baax a baax. Ku ci mel ni Serigne Sidi, Serigne Abdou Latif, moom Serigne Sidi mu Serigne Abdou Latif, moom mooy vice président bi. Bëri na lu muy liggéey ci loo xam ni man maa ko waroon a def, waaye moom moo koy def ci pëstéefam ak jotaleem ak léppam. Kon bu ko defee it bis bi bi mu jubsee am na ñoo xam ne dañ leen ko doon yëgal. Bokk na ci ñin ko doon yëgal, daanaka ñi ci ëpp teew nañ ci jotaay bi. Ku ci mel ni Sëñ Abdou Salaam Jenn, moom maam Cheikh Issa Jenn, moom mën naa ni rajo yi yëpp daanaka ña fa jóge yëpp ci ay taalibeem. Sëñ Abdou Salaam it def na fi rôle bu am solo. Mën na ni kon Sëñ Abdou Khadir Jenn mi teewal na ko fi, waaye yemul ci loolu, jël na ay addeem yóbban jox ñu ko ci bin tàmbalee bis bi. Moom Serigne Abdou Salaam Jenn moom Cheikh Issa Jenn. Waaye it Serigne Sam Jenn moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Baara it yëkkati na addeem it def ci bis bi. Serigne Cheikh Jenn xalifa Serigne Youssoufa Jenn moom Cheikh Issa Jenn it yëkkati na addeem def ko ci bis bi.
Ki nga xam ni mooy Serigne Sidi Jenn, di taawub Serigne Cheikh Halim Jenn it yëkkati na àddeem def ci bis bi. Soxna Maam Jeng mi nga xam ni moom mooy waajuru Serigne Abdou Latif mais di soxna Serigne Cheikh Halim, di ko jàmbaare, moom it du yem ci jël àddeem jox ñu, waaye mboolem lu ñu fay àbbu ak mboolem loo xam ni lu war a yàqu la, ñu war koo dugal ci fu sedd yépp, ci moom lañ koy awale. Mu bëri it ñoo xam ni ñi ngi ci biir kër gi, ñu bare bare yëkkati nañ seen àddee jox leen ci. Da ci am yoo xam ni nag dañ koo bindul, am ci yoo xam ni dañ koo bind. Waaye daal ci yiñ jot a bind daal, ñii moom yëkkati nañ seen àddee jox ci. Sëñ Daam Jenn it moom sëñ Mbàkke Jenn it joxoon nañ ko ci enveloppe it, moom it yëkkati na àddeem def ci bis bi. Ak mbooleem ñi nga xam ni yëgal nañ leen ko te ñu nekk ci biir kër gi. Waaw, bu ko defee it ñi nga xam ne ñoom mën na ni ñoo bokk benn liggéey, muy waa fondation Maam Cheikh Issa Diène, Baye Sidi Naar mi ambassadeur jiite leen, ñoom it def nañ ci addee ju am solo. Moom it amoon na ngànt lool, lool yi moo tax mu guddee ñëw, waaye it yëkkati nañ seen àddee ak mboolem ñi ànd ak moom yëkkati nañ seen àddee def ko ci. Kon daal ci gàttal mooy mboolem penc yi, penc mi ak mboolem ñi bànqaasoo Cheikh Issa Diène, ñooñ ñëpp def nañ ci bis bi. Te it biñ leen ko yëgalee rafetlu nañ ko lool te kontaan nañ ci lool, ndax it dañoo bëgg ñun waa Silatu Rahim suñu liggéey du génn alxuraan, du génn sunna, du génn njàngalem Serigne Touba, te ci loolu yi rek mooy njàngalem Cheikh Issa Diène. Kon daal ni ngi leen sant bu baax te di leen gërëm, di wax ne it comité d'organisation bi bu jeexee ñi ngi leen di sàkku kenn bañ a dem, liñ fi àbboon lépp ñu yóbbuwaat ko ci jàmm ak salaam, di ñaan suñ borom fekkee la waan ñu ko ay déwéni déwéni déwén, ñun ñëpp ñu ànd ko bi barakati Cheikh Issa Diène. Bu ko defee it ñu ngi sant ñëpp, képp ku membre ci Silatu Rahim ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Waaye it am ñu ñu fàtte woon muy waa kër Sëriñ Cheikh Assou Mbaye, ñoom it lu ñu teewle am na ci ñoo xam ne sax binduwuñ ci daayira bi, waaye it lépp loo xam ne xew na wala xewle nañ ko dinañu ñëw ñoom ñëpp, te ñoom buñ teewee rek teewaale nan Serigne Cheikh Assou Mbaye. Kon bu ko defee it ñu ngi jéggalu bu baax a baax tey tuub kàddu yi, xëy na bu fekkee dafa am lu ñu fàtte yenn ci membre yi fàttali ñu ko, waaye lii daal lañ tënkoon muy kàddu yi sant ak ngërëm, di jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.